Dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Sage femme yu Louga yee ca kasob Louga ba ndax faatuk Astu Soxna ci l'hôpitalub Louga ñoo ngi wax ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi, ñoom sage femme yëpp, L'Observateur nee nañu dàq nañu li ñuy wax naan Astu Soxna dañu ko sàggane ba mu jaare ca faatu. Kenn ci ñoom sage femme yi ñu naan ko Ami Sène nee na suivre na Astu Soxna ni mu ware, waaye malheureusement dafa am yu mu fàtte woon a mentionné ci dossier bu Astu. Ndey Xadi Lo bokk moom it ci sage femme yi ne bésub keroog malade yi mu waroon surveiller dañoo bari, moo tax mu fàtte woon yenn détails yi. Beneenub sage femme ñu naan ko Ndey Fali Guèye ne li tax jotul ñoo woon a rendre compte médecin gynécologue bi moo di bi ñu consulter Astu, état de santé dafa normaloon, maanaam dafa stableoon. Penda Diak ne moom moo bindal waa kër Astu Soxna yi certificat de décès bi, waaye def ko ci coobare boppam ndax médecin bi moo ko ko sant. Li tax ba certificat de décès bi amul signature, Penda Diak nee na moo di bi ñu waree yóbbu néew bi ca morgue ba, booba fekk na médecin bi dem. Mu ne ci la sama collègue bii di Ndey Xadi woowee téléphone docteur Jojo Pouy ne ko jëkkëri ndem si Yàlla Astu Soxna ji nee na dafa bëgg ab certificat de décès. Mu ne li ko docteur Jojo wax moo di su yàkkamtiwul na xaar, sinon ngeen bindal ko ko. Mu ne sama collègue bi wax ma ko, ma ne ko lu mu wax ci diagnostic bi? Mu ne ma nee na nañu ci def mort naturelle. Enquêteurs yi ne ko yow en tant que sage-femme, est-ce que war nga bind ab certificat de décès? Penda Diak ne leen franchement musuma ko def, keroog laa koy soog a def te médecin bi moo ma ko sant. May mun a mi jur ndem si Yàlla Astu Soxna mi ngi wax ci journal L'Observateur kàddu yu mujj yu Astu Soxna wax laata muy faatu mooy: "Yaay uppuma, dama tàng, est-ce que suba dina ma fi fekk?" Fégal leen wax joojee, feggal L'Observateur te fekk ma ci Libération ñu wax ci leneen coow lu journal bi xëy ci xëtamu njëkk, mu di coowal Anta Ndiaye, xale bu jigéen a 8 at bi ñu faatoon ca Bargny ci tabax bu yeggul. Journal bi nee nañu mbir yaa ngay gën a leer ne xale bu jigéen bii di TH Mbuub am 12 at, di cousine ci ndem si Yàlla Anta Ndiaye, ndekete la mu waxoon enquêteur du dëgg. Keroog àllarba ci ngoon lay soog a wax dëgg ji, ca lay soog a nangooy ne bokk na it ci yëf yi. Li xew, Libération nee nañu moo di xale bii di Anta Ndiaye dafa bett TH Mbuub ak Mamadou Ba ñu doon def yëfi saay-saay, maanaam di sëy ca tabax bu yeggul ba, ñu bañ mu nettali ko, ca la ñu ko jàppee. TH Mbuub ne moo tëye woon tànk yi bi ko Mamadou Ba di xoj ba ni mu ko fàtte. Li ñu demoon ba doon ko bëgg a fàtte dellu si na démb, mu di gouvernement face à la presse, di ay ministre de la République yu janook taskatu xibaar ngir waxtaane tolluwaayu réew mi. Journal L'Info nañu Sophie Gladima, ministre énergie, Mansour Faye, ministre transport terrestre, ak Abdoulaye Diouf Sarr, ministre de la santé, ñoo aaye woon démb. Ñu àndoon ko nag ak porte-parole gouvernement bi di Omar Gueye, ministre collectivité territoriale. Yéenekaay bi nañu waxtaane nañu fa train express régional bi, waxtaane fa mbirum hydrocarbure, waxtaane feet mbirum dem si Yàlla Astu Soxna. Grande offensive du gouvernement, noonee la journal L'Info tënke yëf yi ci xëtamu njëkk. Sud Quotidien nañu gouvernement bu doon messi messi lu la ñu gis démb. Le Témoin ne ko ak doon ñu tegal seen bilan. Abdoulaye Diouf Sarr, ministre de la santé, ay kàddoom ci xët mu njëkk journal bi, mu fay wax ne système sanitaire bu Sénégal royukaay la ci espace UEMOA bi ak ci déndub Afrique bi. Direct News nañu mi ngi nax boppam moo Abdoulaye Diouf Sarr. Nañu wax ci lan lañu mën a sukkandiku ba wax ne système sanitaire bu Sénégal dafa performant. Performance ci ban fànn? Direct News ne ko monsieur le ministre, ay malade ñuy séquestré ci hôpital yi ndax ñàkk a fay seeni facture frais médicaux, fii ci Sénégal lañu koy gis. Monsieur le ministre, ay scanner ak i appareil chimiothérapie yu dëkkee panne, fii ci Sénégal lañu koy gis. Monsieur le ministre, ay hôpital yu gën a feebar ñu ñuy faj, bu ci mel ne hôpital Aristide Le Dantec bi nekk dans le coma, fii ci Sénégal lañu ko gis. Monsieur le ministre, ay fajkat yu dëkkee ñaxtoo ko xultu ndax ñàkk a bég ci seenub liggéey, fii ci Sénégal lañu koy gis. Léegi nag, monsieur le ministre de la santé, wax ñu ci fan la Sénégal performant wee ci wàllu santé. Ci wàllu transport bi, journal L'As nee nañu Mansour Faye, ministre transport terrestre, infrastructure ak désenclavement, mi ne woon démb ci ndaje mii di gouvernement face à la presse, joxe na fa ay xibaar ci train express régional bi. Mansour Faye nee na TER bi, bi mu tàmbalee daw ak léegi, ci 100 fan la toll. Ci 100 fanam yooyee, mu ne 5 millions yi doomi aadama jot nañoo tukki ci train express régional bi, maanaam 5 millions passagers. Li mu jur ci xaalis toll na ci 3 milliards. Journal Tribune téye gémmiñam ndax waaru ci waxi Mansour Faye. Yéenekaay bi nañu xibaar yi Mansour Faye joxe démb ci train express régional bi dafay gën a dëggal yàqum xaalis gi ñuy wax ci TER bi. Mansour Faye nee na ci 3 weer liggéey nañu ci 3 milliards. Journal bi nañu bu ñu ko calculé, at mu nekk 12 milliards la train express régional bi war a liggéey. Ci jamono jooju Sénégal moom war di fay 40 milliards at mu nekk ci diirub 25 at.
Transfert d'argent.